Waaw, Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci Arène Nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndéene dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Mada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène Nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci Arène Nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi nga xamante ni ñooy xaar combat bi war a am le 25 décembre arène nationale diggante Giro Seras ak Bulldozer, ñu ci ànd ak Dieye Sène borom Dieye Production. Comme ni ñu ko defee ak ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer, noonu lañ koy defee ak Giro Seras. Ñëw waxtaan ak moom, jël ay entraînement am, fas yéene wax ak moom ci combat bi nga xamante ni moom la jëm ak ci lu mu jógee. Giro, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, da lay ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa lay fay di wax auzu billah bismillah inna wali yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaroo la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Xam nga, di nuyu maam Ngunda Fall borom Kawsara, di nuyu maam Lamp borom Bulel borom Kawsara. Xam nga, maa ngi nuyu ñëpp ñi may ñaanal fépp fu paaleen nekk rek, maa lay ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu ku si mel ni Baye Sall Fall borom Daaru Bayre, maa ngi koy ziar bu baax. Di ziar tamit xam nga waa Daaru Salaam, ku si mel ni sëñ Dame Mbacke, xam nga, di ziar Baye Baaxe borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ñëpp maa leen ziar bu baax a baax a baax, di leen màggal. Di nuyu tamit sëñ Modou Cissé ñambe Daaru, sëñ Modou maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak ñëpp rek ñi may ñaanal maa leen ziar bu baax.
Giro Seras, adversaire yi ko long large ko rek la sawar di bëreel. Ñi nga xamante ne gars yi dañu yaakaar ni ñoom ñoo mën Giro Seras, ñoo ëpp doole Giro Seras. Giro Seras day bëgg di bëri ak ñooñu, wan leen njàmbaaram. Loolu fit la wala njàmbaar kese?
Non, tey jii xam nga comme li ñuy wax naan nit ki boo nekkee si dara quoi, waaw, bul nangu ñu lay wax ay yaafuus nga quoi.
Waaw.
Waaw, man tey jii nii bëgguma bëre combat boo xam te ne dañuy naan ah Giro moo ko mën, xamoon nañ ko. Loolu moom wax dëgg yàlla ñaanu ma ko yàlla bëre. Su may bëre à chaque fois damay bëgg bëre combat bu metti, xam ne bu ma si jógee dinañ xam ne kii kat jàmbaar la. Waaw, parce que man waxuma quoi wax nii si ay émission ba ñu xam ma si làmb, sama njàmbaar quoi, xam nga, ak sama jom ak sama fulla moo tax waaw gaa xam ma si làmb.
Combat bu nekk ak lu mu laaj, combat bu nekk ak nuñ koy waajale. Sa combat ak Bulldozer lan la laaj, noo waajale bés bi?
Ah, combat bi dañ koy waaj rek. Xam naa ne ñi ma doon bëreel ak Bulldozer bokkuñu, moom tamit ñi mu doon bëreel ak man bokkuñu. Waaw, dama koy waaj rek comme ni Bulldozer laay bëreel, moom laay waajal quoi. Waaw, moom laay waajal Bulldozer si boppam.
Waajal Bulldozer lu mu laaj?
Li mu laaj mooy def li war rek, te maa ngi si bu baax, incha allahu rabbi.
Waaw, li war laa bëgg a xam, Waaw.
Moom li mu wax yëpp dégg naa ko nag. Boobu ba léegi man defuma émission quoi, mais li mu wax yëpp dégg naa ko. Xam nga nee na moo mën, moo ëpp doole, loolu yëpp wax na ko. Mais man tamit dama koy wax loo xamante ni mu déggu ko quoi. Man sama moroomu góor du ma wax fu may jaar, te bu incha allahu rabbi bu le 25 dina xam ne maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp fit. Yàlla nag moo yor ndam quoi, maa ngi ñaan yàlla may ma ndam bu sedd guy.
Yow yaa dàq bëre Bulldozer nga ne?
Barki maam Seera Fall, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko ëpp fit.
Mais fan nga teg loolu yow tamit, ponkal magum jëm comme Bulldozer du ponkal.
Déggoo li ma la xanaa li may wax nii nag damay def kaa quoi.
Mais def na ma kaa bu rëy.
Mais buñ maam kon li ñuy wax rek, loo bañ mu yegg si quoi, bu ko jàppal bés.
Waaw.
Ndegam le 25 la ñuy bëre, yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm, que le meilleur gagne.
Fan nga teg ne yaa ko dàq bëre? Seetaan nga ko ci mbapat yi temps yi ak mbapat yi muy demee ñeme ko te mbapat ku ñemewul bëre, ku wóorul sa bëre, ku mënul bëre doo fa ñeme dem de.
Waaw, dëgg.
Nga ne yow yaa dàq bëre.
Déggoo li ma la xanaa, moom instant bi mbapat bi na siy dem bu baax.
Ama dem mbapat ak jël bokkul. Moom day dem di compléter liste bi. Te man loolu feesul sama bët.
Moom participer lay def ci rek.
Waaw, participer moom ñëpp mën nañ ko. Amaana moom moo siiw rek ñu naan Bulldozer, mais am na ñu ko dàq participer, ñoo ngi foofu, kenn xamu leen.
Mais su jëlul tamit dana am lu mu ko yokkal su ma juumul.
Déggoo li ma la xanaa nay dem chaque jour.
Parce que su fa bëree benn quatre combat wala cinq combat, loolu contact la.
Waaw, contact maa ngi ay ñeneen ñu ma kontagal man tamit. Loolu kese rek ñi muy mbëkkanteel foofu noonu rek, loolu du problème. Wax dëgg yàlla man amu problème boobu. Buñ ne woon sax suba la combat bi, le 24 décembre, Bulldozer dem arène nationale jël fa tournoi, daan ordinateur rek, duut saaneek, daan ñëpp, daan ñi mu war a daan, ay gannaaw mbañ ñëpp. Bu xëyee samedi su ñëwee ma daan, dimanche bi bu ñëwee ma daan.
Nee nga yaa ko ëpp fit, yaa ko dàq bëre, yaa ko ëpp sañ-sañ, yaa ko ëpp doole.
Maa ko ëpp sañ-sañ. Maa waaw,
Mais am na loo tuddut xeex.
maa ko daa xeex, loolu laa jëkkee sànq.
Non, xeex moom muy def boxe anglaise.
Waaye na def boxe sénégalais, moom boxe anglais lay def.
Waaw,
Man rungaas laa.
rungage.
Man rungaas laa, rungaas.
Parce que yow gis naa yow fi ñuy tere sax da nga fay dóor. Yow fi CNG di tere ku fa dóor, yow gis naa la da nga fay dóor.
Man fépp laay dóor, fépp laay dóor. Bu bëggee maa ngi moom day def boxe anglais. Li booy ñaa wax Reug Reug laa koy wax. Bu suñu combat bi jàllee, maag Beuz nañu tëgal combat maag moom MMA.
MMA.
Waaw, moom day def MMA.
Laa ilaaha illallaah.
Bu boobaa reyante lay doon.
Ñeme nga lu garaaw.
Barke maam Seere Fall la, bu dee dinaa tëdd nii rek di xalaat ci Bulldozer dara, yàlla ma jëriñ. Xaw ma man xaw ma problème boobu la ne lenn rek laa ragal sama àdduna quoi, muy tooñ. À part loolu amul lu may xalaat. Wóor na borom si
Mais soo gisee yenn image yi muy xeex ak général Malika nekk ci kaw montagne yi, ñoom ñaar ku ci nekk sol say gants ñuy fëggante ay arrêt, doo tiit ni wala général mii moom ëpp sut ma kii di xeex ak waaw waaw.
général si boppam laa la wóor na Serigne Touba. Su ma tooñoon maa ngi moom ñu daje pour xeex, barke alxuraanu karim, mu xam ne gaynde la ko seexal. Man lijjantiwuma ko.
Déet, moo xam ne gay na nga mën ngaa bañ a daw, mais da yéen ko.
Ah, may général Malick, barke maam Seere Fall lijjantiwuma ko.
Non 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 non, bu fi indi problème.
Waaw Lamine, baa ma nga may wax waxu général Malika lay xeex.
Général Malika du ko dóor ay arrêt type muy résister.
Waaw yow général Malika agogo ko daan.
Ah, loolu yàgg na nag, loolu yàgg na.
Ah, may général na minimiser wu ma waa Malika.
Bàyyil ñi ngay minimiser, bàyyil waa Malika yi ngay minimiser.
Malika dama fa may mbokk, am fay nit.
Ah, mbëri kon mbëri.
Sama yaay Kër Massar la dëkk. Est-ce que yaa may dégg? Malika dama fa may mbokk, am fay nit. Yaa may dégg? Am fa ay ami d'enfance. Comprendre nga? Nekkul waa Malika laay waxal, man Bulldozer laay waxal. Nga tudd ci général quoi, moo tax ma tudd ko. Man lijjantiwu moom muy xeex ak général. Bu yeboo ñoom ñaar chaque jour ñuy xeex. Déggoo ma de, Bulldozer bu ko neexee mu taxaw tali géej bi, camion bu pan mu puus ko, bu lu ko moo xam na toll nu ko neex, mais yàlla nañu yàlla yóbbu si bés bi ak jàmm.
Combat bi ban combat la lay fàttali ci yi nga jot a bëre, ban lay nurool?
Combat bi non, combat ba dëgg yàlla
Waaw, ban la la ciy jox ci combat yi nga jot a bëre?
joxuma benn combat. Maag Bulldozer la daal.
Lan nga ciy dégg loo daan dégg ci combat yi passé?
Non gars loolu ñu wax, dañu am Bulldozer moo la mën, moo la ëpp doole, waroo ko woon jël, dugg na fii génn fii. Mais man awma problème boobu Lamine, wóor na Serigne Touba.
Combat bi dafa mel da nga ci yokk masse de voilà.
Non non, mooy loolu. Parce que yàlla nañu si yàlla yóbbu ak jàmm rek Lamine. Lamine wóor na Serigne Touba Mbacke, Bulldozer mënu maa ëpp doole. Waxuma ko pour dara nag quoi, mais bu ñu jàppantee quoi, wóor na maam Seere Fall dina xam ne góor la ko seqal.
Ok, ñu gis aussi leneen loo xamante ni waa Malika dañ ko jël yëmbal bi muy seeni mbër bu ñuy ñëw mobilisation yu am solo la ñuy def. Yow aussi lan ngay waajal ak waa Parcelle be Cambérène bi, lan ngeen di waajal comme niñ ko tàmm di gisee ci yow, ndax mën nañ gis tey bii pa mu yokku doublé wu ñu ni buñ ne Giro rek stade bi xam ne Giro moo fi indi cat ba cat. Est-ce que le 25 décembre mën nañ gis lu mel noonu ndax ba su làmb la aussi?
Waaw, xam nga làmb ji tey jii nii ñum jéey quoi, journée bi journée bu mag la, parce que ñi siy bëri ñëpp ay mbëru grand combat, comprendre nga?
Si
Moo tax wàllu mobilisation moom dañ siy woowaat waa Parcelle rek, di si woo waa Parcelle bu baax a baax a baax. Xam nga, di si woo ku si mel ni Modou Lo, xam nga Modou Lo quoi, di ko woo si ticket yi, ku si mel ni Mansour Ba, Papa Sow, xam nga ñëpp maa leen si woo. Xam nga di si woo ku si mel ni tamit Amadou Ba quoi, Amadou Ba, xam nga waaw, maa ngi koy ñaanal tamit si lu mu jëm nii quoi, lépp lu mu siy séntu rek yàlla defal ko ko. Waaw, di ko wax nag combat bi quoi, combat am la, Amadou Ba ak Nazer Abbas, ñëpp maa leen di wax combat bi seen combat la. Parcelle 1 ba 26, waa Cambérène, xam nga waa Nations Unies, Cambérène 2, Cité Douane, ñëpp bàyyiwuma kenn, waa Golf, Cité Fadia, xam nga Fadia sama Fadia la quoi, bàyyiwuma kenn. Sama booy intekaati moom mention spéciale quoi, aw ma seen fay. Ku si mel ni ñum nongo, Ñoom Aliou boo yëpp waa Forêt ba, xam nga, di su nuyu tamit ku si mel ni ñoom Issa Ñaa, Tafa Féré, Malick, ñoom Ndukumaan, boo yëpp booy koñ bàyyiwuma kenn, ñëpp maa leen di nuyu di leen ziar, xam nga, di nuyu ñëpp. Ñang baalo, xam nga, maa ngi koy ñaanal moom tamit quoi, combat bu mu jëm nii yàlla may ko ci ndam bu rëy, xam nga, di ñaanal tamit Talfa, yàlla may ko ndam. Mbëru parcelle yëpp, Petit Lo, Ous Bébé Garga, Mbacke Faye, xam nga, di ñaanal ñi amul combat, ay aada boobu ñëpp yàlla may leen combat ñëpp rek, Anaconda, Bekaay, su ma limee damay juum quoi. Caatu Piyel bi, Albouri, ñëpp maa leen di ñaanal jàmm quoi bu baax.
Jaajëf. Jërëjëf, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Sa adversaire, looy mujjee wax sa adversaire?
Waaw, dégguma.
Xool sa adversaire bi, loo ko mujjee wax?
Mais damay woos ñi may jàppale tamit.
Waaw, mais looy mujjee wax sa adversaire? Mu ngi jàkkaarloog yow di la xool, xool la ci bët, xool ko ci bët nga wax ko moom.
Kan Bulldozer?
Waaw, mu ngi nii, mu ngi nii.
Non, man Bulldozer moom mooy loolu bii tooroodo bi la, loolu laa koy wax. Min ko mi tooroodo billaay njibinaami ko bundu kumba bundu banaanu bundu maalis. Maa ngi nii, xaw ma lu may xalaat sama àdduna. Yàlla na si yàlla yóbboog jàmm.
Jaajëf.
Xam nga, di sant waa war jaxal quoi, waa war jaxal, waa Saata Waali, Ndofane, waa Likeen, waa Jiba Yàlla, waa Seyaan, ñëpp ñu may ñaanal. Di nuyu waa Joal Fadiouth quoi bu baax, tonton Pape Ndour maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu ñum coo munde, xam nga, ñëpp maa leen di ziar quoi ak Sidaat. Xam nga, di nuyu grand Mambay quoi Canada, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ziar tamit ku si mel ni Mbasa quoi, Mbasa aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal bu baax, yàlla defal ko jàmm. Di nuyu Pape Thiam sama copain, xam nga, ak Mikaël, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Xam nga, di nuyu tamit waa Baobab quoi, ku si mel ni Junior, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Junior maa ngi koy sant bu baax, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ñoom Aliou ñëpp rek, Mamadi maa leen di ziar ñoom ñëpp, waa bureau ba bàyyuma kenn kenn kenn. Waaw, di nuyu tamit Ron quoi, Ron Baobab, maa leen di ziar yéen ñëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, doole Sidi Ibrahima Fall.
Awaaw Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ca arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndeene dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Maada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.